Ok, ça va. Tey foog ñu waxtaan, waxante dëgg. Parce que là dañuy wax si loo xam ne laalul ay affaire ji, parce que ça parle de sa life yow de manière générale, sa objectif yi nga am et tout ça. Tey on va parler de littéralement li nga xamante ne boo ko maîtriser, amul looy bëgg a am si kaw suuf loo xamante ne day impossible pour yow. Littéralement, le secret pour avoir tout ce que tu veux dans la vie. Et ça commence par un mot: l'autosabotage. C'est quoi l'autosabotage?
Auto-sabotage, si gàttal, dama la jox ñaari exemple. Kii élève la, kii day liggéey. Élève bi mu ngi war a xëy jàngi 8 heures, 23 heures révisé wul, minuit mu nekk si téléphone am seetaan TikTok ba ay une heure, une heure mu nekk di jouer soit football, soit Call of Duty, peu importe. 3 heures mu nekk di seetaan yenn film yi, affaire yooyu noonu. Maximum 4 heures, 5 heures lay doog a nelaw. 7 heures boo ko yeewee mu ne fi naa xaama jóg, xaama kii tardé dem école di fa nelaw. Beneen bi mooy kii liggéey, mu ñëw wàcc taj 19 heures, sonn tas. Bi mu ñëwee taj commencé waxtaan, woo ay copine am ak kii waxtaan, jubale fii, jubale suba, dugg si situation bi, wax situation guddi gi, taal téléphone am, nekk di seetaan ay film, nekk ay TikTok ba ay high time, mu xëy dem liggéey. Kooku noonu liggéey ba du fa def lu bëri, maanaam productivité bi mu doon def du yam sax 50 %. Boo xefee sax il sera pas concentré, boo xefee sax limite sax, je te jure, mu nelaw fa. Loolu naka laa ko mën a firnde? Mais maanaam yow li nga xamante ne moom war a dem defi, au lieu nga dem defi ko ni mu ko waree, defoo ko, nga nekk si loo xamante ne leneen la, ay caaxaan la, caaxaan boo xamante ne dafa am ay répercussions directement si li nga war a defi suba. C'est ça l'auto-sabotage. Maintenant loolu noonu li nga war a def, c'est simple, mais comme ni mu ko waxee rek, ah, wax naa ko sànq, da nga war a xëy 8 heures, mais demal tëddi 23 heures. C'est normal. Yow élève, yow laa xam, tëddi jël. Boo yeewoo matin 6 heures, je sais pas, nga julli, boo jullee nga réviser, nga dem école. Soo demee école tranquille, tu seras assez concentré, mën a capter li prof bi di wax, naanul ko nice. Boo wàccee nga def réviser, après tëdd nelaw. Soo paree nekk si benn heure divertissement. Loolu kenn terew ko kenn, mais loo gis dafa am limite. Mais leen nga benn question nga war a poser sa bopp: la moo tax ngay jàng? Mais pour am ay notes yu baax, n'est-ce pas? Pour jàll, pour après dem si leneen. Mais loolu mooy sa objectif. Doon defal li nga xamante ne moo lay mooy objectif boobu noonu, pas le contraire. Parce que seetaan TikTok du tax nga am moyen. Li nga xamante ne moom nga bëgg, maanaam objectif boobu noonu, moom nga war a jox plus sa temps que leneen. Mais c'est uniquement ça.
Kese.
Voilà, c'est uniquement ça, amul benn secret.
Et d'autres, il faut faire li nga xamante ne moom nga war a def pour am li nga bëgg.
Kese.
Maintenant, nan ngay xamee li nga war a def noonu lan la? Loolu tamit question bu si dugg la.
Mais c'est vrai, parce que am na ñu bëri ñuy toog di poser question: c'est quoi leur vie, ah?
Mais si.
C'est quoi l'ambition, lu ñu war a def?
Non. Surtout bu fekkee jeune nga. Imagine koo xamante ne élève la instant bi nii, moom lii mën na doon concept bu sori si moom. Parce que man na wax man sama objectif du nekk élève bu baax, non non, ala am xaalis, mais je suis jeune, liggéeyu ma, et cetera. Foofu nga juumee. Dès maintenant, loolu léegi lay commencer. Da nga bëgg am xaalis, ok, fan nga bëgg amee xaalis? Ban liggéey nga bëgg a def? Wala ban affaire nga bëgg a jaay? Loolu ngay ñëkk a lijjanti. But bi nga doon wax sànq, but bi foog mu leer. Boo xamul fi nga jëm sa waay, doo avancer, da ngay taxaw si part, da ngay wëndaale. Foog nga xam foo jëm si nga ma xam ndax yaa ngi avancer wala yaa ngi reculer. Am nga but bi ba pare, nga dem xool keneen, nit koo xamante ne moom atteindre na sama but ba pare. Nit kooku nan la mel? Lan mooy mentalité? Lan la tàmm di def? Lan lay daw? Lan la gën a bëgg? Loolu ngay dem xool. Et peu importe sa but, man nga jàpp ne non, peut nañ jël nga ne yow par exemple da nga bëgg a nekk jaaykatu soble bi gën a mag si monde, et dans la tête amul benn jaaykatu soble bi gën a mag si monde bi. Ok, peut-être, mais xam nga lan moo am? Jaaykatu lenn bi gën a mag, jaaykatu oto bi gën a mag am na, jaaykatu ciment bi gën a mag am na. Kooku yow da ngay jaay dara, jaay la, jaay jaay la rek de.
Waaw.
Jaay jaay la. Est-ce que tu vois? Donc dama xool ki nga xamante ne mooy jaaykat bii gën a mag si telle affaire, nan lay fonctionner, lan la tàmm di def, lan mooy routine am, lan mooy quotidien bi. Nga jël loolu liste ko d'un côté. Et là fii mooy partie bi gën a important. Nga jël beneen côté bi, nga liste yow li nga nekk di def instant bi chaque jour. Nga jël lépp nga liste ko: ñaata temps nga toog si kanamu portable, ñaati heure nga fa perdre, ñaata temps nga ñëw war a dem tëddi noonu am jaari, am leneen loo war a def, ñaata temps nga war a liggéey, am leneen loo xam ne yaa ngi si perdre sa temps. Nga jël lépp liste, nga comparer, nga xool fi nga nekk yow ah fi nga xam ne moom nga bëgg a àgg. Nga commencé xool changement yi nga mën a def, nga commencé ko def léegi léegi léegi. Parce que saa waay, bul nax sa bopp de. Amul kenn koo xamante ne day toog ne man dama bëgg a ceene, toog aj ay tànkam di xaar ba ceene pour doog a commencé dugg saal. Amul fenn. Da ngay jóg dem dugg ci saal ba pare di doog a ceene. Maanaam da ngay def lii nit yu ceene di def, loolu mooy tax nga ceene. Donc tu veux devenir riche, da ngay def lii nit yu riche yi di def ba pare, loolu mooy tax nga riche, et pas le contraire. Du da ngay toog ni rek aj say tànk. Te loolu ça commence dès maintenant. Et bu fekkee élève, li nga bëgg a def peut-être joueur pro, tu te dis que amul benn rapport ak jàng bi.
Am na rapport, mais c'est pas grave, parce que boo demee international bu bëgg nga wax, donc lu mu bon bon nga jaar L dina la arranger, mais loolu ay détail. Mais xoolal joueur professionnel, lan la war a def, nan la war a entraîner woon, nan la war a alimenter woon, nan la war a tëdd tactiquement si football, lan la si war a jàng, tout ça là. Nga jël loolu def ko sa priorité, sa life, jël temps yëpp alloué ko pour mën a jàng loolu noonu. Nan laa mën def pour ñu gis ma, pour mën a may. Pose-toi ces questions là, nga commencé ko dès maintenant. Plus tôt nga commencé, plus tu as de chances de génn si, parce que boo demee ba am âge bi nga jàpp ne non, foofu la liggéey bi commencé, am na keneen ku nekk sa wet. Yow bi ngay commencé il y a 5 ans di jël habitude et tout ça, moom moo ngi doon fo, moom léegi lay doo commencé. Xam nga ban genre avance nga am si kooku. Loolu rek ak chance, parce que laa fi moom noonu la Yàllaay décider li muy décider. Loolu ak chance, mais chance bi comme mënoo ko contrôler, yow la nga mën contrôler li ngay def. Kon li ngay contrôler, li ngay def yow, loolu ngay contrôler. Te loolu mooy différence bi gën a mag ak ñi nga xamante ne ils ont réussi leur vie ak ñi nga xamante ne mooy rien d'autre. Le changement, c'est le moment de le faire.
Maintenant,